Di moytuloo. Du dëgg. Ma ne la man damaa wut seede bu leer bala ma koy boleke sax pour wane ni lii am na.
Mais xam nga yow bloqué nga ko.
Waaw.
Mais kii da koo téye, jox ko numéro am, ba mu koy woo, mu naa ko yow da ngaa soof.
Waa léegi xam nga tey da man loolu. Mu ne nangam am na fi.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Te tamit moom tudduñu ko ci mbir mi. Boolewuñ ko ci. Lu dul ni dafa doon ñëw di fësal ni am na ku ma ko doon def. Damaa waatoon ci Yàlla ni du ma boleke nit. Du dëgg. Moo taxoon boleke wu ma ko.
Non, waxul loolu de jumbo.
Waa xaara, moom moo wax loolu. Xanaa dégluwoo vidéo bi ba mu jeex.
Daa wax ne maa waxoon, damaa waatoon du ma bloqué nit.
Du ma mës a boleke nit. Moo taxoon waa ji di ma woo, wax na loolu. Yaa ngi dégg. Mais dama ne tey ji waa xoola, tey jii wax na loolu, nañ jàpp ni loolu am na fi, ñu continuer xeexi loolu, jëlee ko fi rek.
Kon loolu kon Dëgg la, c'est important.
Mais bu dee ay nit dañoo génnaat songaat ustaas yi, bëgg cee song kilifa diine yi, song kilifa yi tamit, yéen da ngeen ni xam nga bu lakk kër picc lakkaale kër ndëbin.
Ok.
Bu leen régler problème yàqaale li ngeen am.
Ok.
Ñun nañu dàq ji ñi nga xam ne dañuy partager feebar yi, ñi nga xam ne dañuy dundal borom ñaari tur yi, ñu seet nu ñuy def ba génnee leen ci. Man lii laa wax daal.
Dégg naa.
Vraiment.
Dégg naa.
Mais nii nii.
Waaw.
Soo ma waxoon Iran rek ma attaqué Iran. Nga ne Mouhamed Mbaye ma attaqué.
Non, ma waxuma
Nga ne waa déedéet, da exemple laa lay jox.
Waaw.
Ñu ne Modou Fall ma attaqué, koo wax rek ma attaqué. Léegi bu ma attaqué ñoom ba mu jeex.
Waaw.
Est-ce que xam nga kan laa attaqué?
Koo attaqué?
Diine.
Ah, dina moom la ma ci yoonam.
Déedéet, xam nga tey boo bëggee attaqué diine, da ngay dem attaqué ñi porté xeexu diine.
Waaw. Waaw. Ah mais porté xeexu diine, yow sax da ngaa porté xeexu diine, ndax yow yaa ngi wax li dimbali askan bi.
Waaw, déglu ma wala non, déglu ma.
Conscientiser.
Tay.
Waaw.
Ñaata ustaas nga fi xam yoo xam ni nit ñi dañ leen di déglu, bu ñu génnee yéen ngeen dem dékku leen micro yi?
Dëgg na.
Du Iran ci la bokk.
Waaw.
Du Alioune Sall ci la bokk.
Waaw. Taïb Socé.
Taïb Socé, ñooñu ñëpp ci lañ bokk. Mais ñooñu bu fekkee da ngeen a dem attaqué leen bañ jeex, est-ce que deet ngeen am ñu mel ne ñooñu?
Déedéet.
Mais ñooñu niñ leen di jubbantee yéen, ñooñu noonu nga leen war a wooyee ñoom tamit jubbanti leen.
Dëgg la.
Man mii ma wax la dara, léeg-léeg ma woo oustaz bu mag ne ko nangam bu ko waxati, mu ne ma ah kon boog noonu la. Man laa wax, duma la wax tur de, mais léeg-léeg ma woo oustaz ne ko nangam.
Nañu bàyyi.
Barke démb toog naa koo xam ne da ab oustaz la, ñuy wax mu ne góor jigéen bu dee mën nañ ko jullee suul ko.
Te loolu lislaam waxu ko.
Déedéet, moom na mu koy waxee, man dama ne ko boo xamee ni góor jigéen la kay si la yat bi dal ci kawam, kon nooy yeggee ci dem ba muy dee nga di ko jullee.
Dëgg la, am na solo. Nañu Nañu bàyyi ak sénégalais yi.
Waxal rek. Waaw.
Ñoom seen xel ñu jugé.
Wa non, ñun sénégalais yi daal nanu fexe ba ñu créer benn déggoo boo xam ni loolu bu ko nit nareetee def doo am foo ko defee.
Waaw. Entente. Ok, c'est important.
Lii mooy xeexum góor jigéen, mais xeexu góor jigéen du wër plateau yi di wax rek.
Waaw.
Ñu bëri dañuy wax ci plateau yi rek.
Ok.
Mais lu koy xeex boobu ba léegi waxuñu ko.
Dëgg la.
Mooy ñun nanu fexe fexe ba képp ku ci yoreti sa doom gis mu rocc tuñ, ndurootul ak yaayam, ndurootul ak yow, jàppal dugal ci néeg, delloo ko ni mu war a mel.
C'est important, c'est important.
Du noonu.
Ñoo bàyyi ndax boobu xam naa ni jubóowul mais y a pas de Nañu bàyyi.
Loolu la. Waaw, yow moom da ngay def nar a fanaan fii, dagal sa lii ñu ñibbi. Man dëkkuma fi. Xam nga yow moom saa yoroo jabar yoroo dara daal bu ma fontoo nag. Affaire yi mat na, fooy demaat amu fi, tàggool nga jóge fi. Ah yow saa waay.
Aca ñoo avancé.
Dimbalil Dominique waaye dimbali ñu. Ah yow tamit kii daa woor, xamoo loolu xanaa?
Ci biir bi ma lay waaj.
Booy Dominique daa woor pour muy leer.
Aca ñoo avancé, am na ñaari Ñoo avancé Jimbori.
Dominique wooroo. Ah.
Maa ngi lay bëggee. Aca Jimbori, yaa ngi dégg ñu ne am na benn vague, troisième vague d'arrestation boo xamante ni fan yii di ñëw, xam naa ci biir koor lañ ko fas yéenee dund. Ñu ne kat daañu police kat dina mi ngi enquête bi, waaye am na ñoo xamante ni très bientôt nga dégg leen kat ñoom kat di leen fas yéene jàpp fi mu ne. Moo tax ñu ni est-ce que sax tey jii police ak gendarmerie duñ dem tëj yële frontière, moo xam ay AIBD. Dégg nga fi mu toll nii gars yi dañoo yokk sécurité bi, yoonu suuf aussi gars yi dañoo yokk sécurité bi. Ñi ngi xalaat est-ce que gars yi duñu daw balaa benn vague bi di génn.
Waaw non, mais xam nga tey kuy daw ak ku dul daw, xam nga man mënuma laa téye.
Waaw, dëgg la de.
Du dëgg.
Dëgg la de.
Man li ma xam ba xam daal, police ak gendarmerie xam nañ seen liggéey bu baax. Ba pare bu dee ñoom ña nga yore portable gaa ya, xam nga gaa yi ku ci nekk sa portable moroom moo lay wane.
Waaw kay. Moo lay wane.
Du dëgg.
Dëgg la.
Waaw, léegi ñoom nag muusuñu. Xam nga ñoom dañoo dem ba li fi ñu war a denc seen gel yi ñu dencante fa ñoom. Xam nga boo yoree góor gu ne ñu mu ñu maalar di ko xool muy tàngal saw yaram, Mbaam fa la yam, fa la tàmbalee, fa la yam.
Ay waay.
Xooloo jigéen mu tàngal sa yaram, sa moroomu góor ngay xool mu ne ŋàññ ak sikkimam. Yaa ngi dégg? Ak góor ak ni mu dëgëree, kanamam gu dëgër. Nga naan moom ngay bànneexoo, loolu mooy ak mbon. Du dëgg. Troisième vague ak quatrième vague jaru ko. Yéen ba ngeen amee vague yi daa yàgg. Ñooñu nekk ci internet bi di lëmbal xeesal ba weex tàll, nekk ay góor. Ma ni liste baa ngoog, yéen a ko bañ a liir. Xam nga lu ma la wax, bu leen sonal nit ñi. Ñi nekk ci internet bi nii di jigéen jigéen.
Ndeysaan.
Liste baa ngi noonu, yéen tamit. Ban liste ngeen soxla?
Woykat biñ ciy dégg muy Djiby Dramé, tey ñu ngi dégg ñu ne ñu ngi doon yuuxoo doomam ci.
Non, loolu du yoon, booy bi yoonam nekku ci.
Waaw.
Loolu moo lay wan ni xam nga sànq wax naa la ko ne la suñu moytuwul du ñu yem ci xeex ko, dinañ yàqaat leneen. Di ngeen yàq leneen.
Te Waaw.
Bu ñu toll ni ma wax la dara. Bis bu wax naa la ne bu ñu xeexee góor jigéen ba pare, góor jigéen yi dinañ am li ñu bëgg. Man maa la ko wax. Parce que dañ ciy yàq lu xam ne bu ëllëgee dan naan dinañ jël matuwaay ba nga xam ne bu ëllëgee ku def nangam nangam. Yow yat biñ ñu war a dóoree ñu ngi koy créer nii. Parce que ñii dañuy defar. Xam nga police ak gendarmerie dañuy defar, am nañ ñoo xam ne dañuy yàq. Parce que da ngay xool bàyyi jàmbur taf ko, nekkoo fi, yaa ngi Europe di ko traité diw lii, diw lii, diw lii, te leeru la. Lu la leer daal wax ko.
Dëgg la.
Lu la leerul bu ci wax.
Du wax.
Parce que wax moom du foo. Boo demee yomal xiyaam di nga xam ne wax kenn du ci foo.
Waaw, dëgg la de.
Ñun li ñuy waxtaan nii daaw, est-ce que xam nga émission bi ñuy def nii, yomal xiyaam dinañ defaat lépp bala ñoo dugg.
Waaw, dëgg la.
Xam nga loolu.
Dëgg la.
Dominique mii di réaliser dana fa réaliser émission bi.
Dëgg la.
Booy wax, waxal loo xam.
Mais doomu Djiby Dramé tamit, dëgg Yàlla moom yoonam nekk ci quoi.
Non, loolu du yoon, waruñu ko cee dugal.
Yoonam nekku ci quoi.
Xam nga, mais sénégalais wax naa la, soo nee ko da ngaa mën a fecc cib géew, bala moo génn géew ba puub fa.
Dëgg la.
Lu leer laa la wax. Fu mu toll nii loolu la ñuy def nii. Xam nga booy boobu nga téye ko di ko yuuxoog yooyu du yoon.
Du yoon.
Yaa ngi dégg? Ba pare noonu ñu ko def noonu ci xale. Xamuñu bu ëllëgee lan lañu suñu lan la war a doon. Du dëgg.
Dëgg la.
Xam nga xale gune la tudd, gune. Goo nekk tudd lu ne, mun naa doon lu ne. Ñun nag ñu ngi yàq suñuy lu ne. Parce que xale boobu xamoo lan lay doon, bu ko dugal ci bagage yi, bàyyi ko mu dox doxam.
Dëgg la, dëgg la.
Ka def jàpp nañ ko, moom deful dara, ma ngay dox doxam. Nañ ko bàyyi, buñ ko si dugal. Ñun sax dañ ko waroon gis tàcc ko, lu mu def ñu tàcc ko, encouragé ko ndax mu bokk. Mais gisoo dañuy demaat ca loola di génneewaat xale yooyu, ber leen ne dénk leen rankin. Xale yi ñuy dénk rankin. Ay ca Bu rankin bi matee nga xam.
Doy na waar. Mais Djiby, ana benn xibaar bu ma dab léegi léegi, ah, ñu koy wax di ko partager tout à l'heure. Xam nga Pape Birame Bigué Ndiaye, le journaliste, xam nga da nga ko daal da nga ko jàpp démb, mais xam nga gars yi bu la jàppee automatiquement dañ lay yóbbu ci l'hôpital, ñu seet sa yaram ndax am nga jàngoro bi wala amoo jàngoro bi. D'après information yi ma am nii tout à l'heure, ñu ne ma le journaliste Pape Birame Bigué Ndiaye, après son test, il n'a pas le VIH sida. Maanaam moom biñ ko testé ba pare, amul jàngoro bi di feebaru sida.
Waaw.
Son test est négatif. Donc moom mucc na ci feebar bi nga xamante ni moom mooy feebaru sida. Donc laaju mooy est-ce que kon moom li ñuy wax naan borom ñaari tur, est-ce que moom bokk na ci wala déet? Jimbori, comme moom amul feebar.
Xanaa yow waxuloo ne.